Mais dafa rafetul ci démocratie. Yow nga am ndékki, am añ, am reer, la keneen ki war a am xas néew nga jël ko ne ko tuŋaañ parce que iñaane nga ko.
Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Gars yi, abonné leen, aimé. Gars yi, ñu dem déglu ci Abdourahmane Diouf lan la wax ci parrainage bi ak Ousmane Sonko. Ñu déglu ko, après ñu ñëwaat léegi léegi.
Léegi ñu ngi liggéey te xam nañ ne lu ñu war a am ci parrainage dinañ ko matal. Mais dafa rafetul ci démocratie. Yow nga am ndékki, am añ, am reer, la keneen ki war a am xas néew nga jël ko ne ko tuŋaañ parce que iñaane nga ko. Démocratie warul doxee noonu. Moo tax message bi may lancer population yi mooy bépp candidat boo xam ne am na ay député, bépp candidat boo xam ne am na lu mat 13 députés à l'Assemblée nationale, xam leen ne même bu dee moom ngeen àndal, moom matal na parrainage, parce que bu demee loolu lay déposer. Et que ku fi jox sa parrainage candidat boo xam ne matal na parrainage ba pare, sa candidature, sa parrainage du moins, poubelle ba ca mbalit ba la koy sànnee ci. Parce que jëlul sa parrainage parce que daf ko soxla, dafa jël sa parrainage pour soxla ko keneen. Te gis nga nag, iñaanante yooyu, soxorante yooyu moo tax Sénégal metti.
Noo daa ba xol yi fokk ñu koy laal ndox ndax dañoo tàng.
Jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen dégloo Abdourahmane bu pare. Mais gars yi, kii est-ce que lu mu wax nii yenu na maanaa? Moom ki nga xam ne moom lay waxal nee na moom moo jël lépp, nee na moom dafa soxor ndax ay nitam xam nañ ni Ousmane Sonko moom ñëpp moom lañ àndal. Mais moom nee nañ parrainage bi problème la ci ñoom quoi, ndax mënuñu am parrainage ndax gars yi Ousmane Sonko la ñuy xaar. Mais man lan moo ma si jaaxal, moom ku muy waxal, ki nga xam ne moom la Abdourahmane Diouf di waxal, moo ngi kaso, mu ngi kaso te ñoom mënuñoo am parrainage. Moom génnul, waxul, deful dara, moo ngi biir prison tëj gémmiñam di noppi, waxul dara. Ñu ne moo tere gars yi am parrainage quoi. Kon kooku bu génnoon fu ngeen jëm yéen? Fekkan kooku moo si bitti ci terrain bi ak yéen, fu ngeen jëm? Ah, maa ngi soog a comprendre kay, man maa ngi soog a comprendre quoi lan moo tax ñu denc Ousmane Sonko. Lu mel nii moo tax ñu denc Ousmane Sonko. Koo xam ne mu ngi nelaw di leen rey yéen ñëpp, kooku bu yeewoo nekk ci terrain bi nu muy demee? Gars yi, xalaat leen rek nu muy demee su boobaa. Même Pape Djibril Fall dégg naa muy wax loolu noonu. Nee nañ Ousmane Sonko dafa waroon a yëm ci député yi nga xam ne ñoo ngi biir Pastef. Député yooyu noonu kese mën nañ valider Ousmane Sonko candidature am, parrainage am mën nañ ko valider. Pour lan mu fay bàyyi député yooyu noonu dem di defi ay ci parrainage ci peuple bi quoi, bàyyi député yi? C'est que ñoom xam nañ ne Ousmane Sonko da leen ni mën ci bee boor, mën leen ci bii boor. Loolu ñëpp seede nañ loolu noonu. Suñ demee fële ci député yi, Ousmane Sonko day am parrainage bu desal, mën na parrainer boppam bu parrainer waali ñeneen. Suñ demee ci mbedd mi, Ousmane Sonko da leen di duma ñoom ñëpp, kenn du ci am parrainage. Loolu dafa leer. Moo tax seen xol yi di bon quoi, moo tax ñuy mer ak di wax non. Amadou Ba, boo yaakaaruloon sa député, gëmma nga am parrainage. Ndax lii dafa leer quoi, dafa leer naññ. Kii amul kenn koo xam ne moo jéem a xëccoo ak moom fii nii Sénégal, amul. Ousmane Sonko mooy seen baay, mooy seen maam, loolu dafa leer. Bu desul dara ndax dëkk bu parrainage rek, non, yéen doo leen am dara. Bu yeboo ngeen dellu noppalu quoi, gars yi, dallu leen ngeen noppalu. Xam ne gaynde gi moo ngi nelaw quoi, moo ngi nelaw, moo ngi nelaw di joob joobam. Kooku bu yeewoon fu ngeen jëm yéen? Xaw ma fu ngeen jëm su boobaa de. Jaajëf gars yi, ba ci beneen vidéo. Abonné leen, amee vidéo bi, xaar leen ci yeneen vidéo. Bëgg naa leen bu baax a baax gars yi, jaajëf.